Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alqaa'ili fi muhkami tanzilihi: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ak ziyaare yi xalifa général des mourides, Cheikh Mahamadou Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg te wér. Noonu lañuy jëlee nuyu yu tedd yu mag, jëmale ko ci kilifa ak jataay bii nga xam ne moo fi toog, di Sëriñ Mamor Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal. Ñu ngi koy nuyu nuyu bu sell boo xam ne mi ngi jóge ci Sëriñ Mamor Mbacké moom Sëriñ Mor Bousso Dieng mii toog, ak mbokk nga xam ne ñoo fi nekk yépp, ak ñi nga xam ne ñoom la seeni tuut tànk nekk ci biir daara ji. Te man mi wax ak yéen bokk ca ñooña, sama tuut tànk nekk ci daara di jàng. Waaye ñu ngi nuyu yu sell yu màgg, di ko teg ci loxol xalifaam di waajuram di Sëriñ Jili Mbakke moom Sëriñ Moussa Fadilu, mu mën koo jot li ci mbooleem njaboot gi fi teew yépp. Waaye nuyoo bu sell boobu njëkk noonu jox ko Sëriñ Mamor, doon na ko jàllale ba ci Sëriñ Amsa Mbakke moom Sëriñ Chouaïbou, mi ngi toog ci jataay bi, ak Sëñ Abib Mbakke moom Sëriñ Amsa Fadal, ak mbokk yi fi toog yépp. Kàddu yi du gudd ndax li ma doon wax lépp Sëñ El Hadj Ndiaye Cheikh Ndindi mii wax na ko, di koo xam ne ci alxuraan lay xëy, ci lay gont, di ci yëngu, léppam alxuraan la. Li ma doon leer ci alxuraan lépp wax na ko. Ñun nag kàddu yi ñu yëkkati kon kàddu lay doon yoo xam ne ñaari kàddu lay doon. Benn mooy kàddu yoo xam ne Sëñ Mamoor ci moom lay jógee, muy sant mbokk yi fi nekk yépp. Beneen bi, ñun ñi nga xam ne ñooy parents xale yi, ñu yëkkati ay kàddu yoo xam ne tamit dañ koy jëmewaat ci Sëñ Mamor Mbakke. Sëñ Mamor, li nga def lu am solo, lu rëy la, loo xam ne da nga participer ci la sa maam Serigne Touba taxoon mu rëdd dëkk bi, sanc ko. Te si Alaaji Njaay Seex di ñëw ci bay du leer naññi. Loolu da nga bokk ci tey ñi nga xam ne ñi ngi participer ngir dëggalal loola Serigne Touba. Te Serigne Touba lépp lu mu ñaan Yàlla sunu Boroom subhaanahu may na ko, waaye fexe bokk ca ña nga xam ne dañuy sotte ci seeni loxo. Loolu tey moom nga def. Xam ngeen ne alxuraanu karim, Sëñ Tuubaa wax na ay yoon yoon Yàlla moom loo na ma ko. Alif laam yi ngay dégg ak alif laam saad yi ngay dégg yépp, Sëñ Tuubaa am na lu mu ci wax. Waaye am na fu mu waxee ne mallaktanil kitaaba fahfazhu biya. Suñ borom yaa mu moom loo alxuraanu karim, yëmut ci loolu, waaye dana ko nang ma ko sàmmal ci man. Nañ taxaw ci baatu sàmm boobu. Xam ngeen ne Yàlla moo wax ne ñun Yàlla ñoo wàcce alxuraan karim, waaye ñun ñoo koy sàmm. Càmmug Yàlla nag ci ay dënn la koy def. Càmmug Yàlla ci alxuraanu karim, ay jaamam lay jël ñuy jàngale téereem bi ba saa di taxaw. Loolu mooy xifdu bi nga xam ne sàmm bi nga xam ne Yàlla ci asbaab yooyu la koy jaarale. Waaye Sëñ Tuubaa nee na Yàlla bi moom la alxuraanu karim, dama bëgg nag alxuraanu karim nga sàmm ko ci man. Kon sàmm Yàlla alxuraanu karim Sëriñ Tuubaa mooy day jël ci ay njabootam, moo xam ay deretam lañ, moo xam ay taalibe pas-pasam lañ, Sëñ Tuubaa tànn leen ñu bokk ci ñuy sàmmale alxuraan karim Sëriñ Tuubaa. Kon Sëñ Mamoor, da nga bokk ci ñooñu nga xam ne ñu ngi sàmmal li Sëñ Tuubaa gënoon a bëgg, gën koo sopp. Te dem na, Sëñ Tuubaa dem na boo xam ne wa bihi yuhibbuni kullu labib. Sëñ Tuubaa nee na ku am xel laa wax, nee na boo xoolee sama mbir, jàngat sama njàngale ak li ma bind, boo muy bëgg de ci alxuraan rek war naa tax nga bëgg ma ci. Pas karamaat, pas leneen ak leneen, waaye ni ma def alxuraan kër ak fi ma alxuraan kër yóbbu ak fi ma ko kañ ak fi ma ko teg, boo amee xel war naa tax nga bëgg ma ci. Kon li Sëñ Tuubaa gënoon bëgg te Yàlla subhaanahu wa taala may ko ci lépp lu mu am, nga xam ne ci la rawee ñëpp, fu mas a nekk mooy wéttalam, rifaaqi kitaabullahi wal Mustafa nabi, fu mas a toll ci xat-xat alxuraan karim mooy wéttalam. Loolu nga ñëw tey di ko sàmmale Sëriñ Tuubaa ci dëkk mu tedd bii. Wa maskani al maskanan mubaaraka wa sayyiran ni saalikan wa naasika. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon. Dëkk bi bu sell barke la ngi nii muy Tuubaa. Sëñ Tuubaa lépp lu mu ñaan, Sëñ Abdou Lahad Mbacké daana wax ne lépp lu Sëñ Tuubaa bind ca lawhul mahfuus la jóge directement.
Waaye lépp lu mu wax boo guddee fan teg sa bët. Tey am na ñoo xam ne ba Sëñ Tuubaa di junj dëkk bi ni mu war a mel, bu leen Yàlla mayoon ñu gudd fan ba agsi fii, seen gëm Yàlla, seen gëm Sëriñ Tuubaa, seen yaqin Sëriñ Tuubaa dana gën a yokk. Waaye ñun ñi nga xam ne dañ koo déggoon tey ñu teg suñu bët, ñun la suñ gëm-gëm, suñu yaqin war a gën a yokk. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne defal nga Sëriñ Tuubaa loolu mu bëgg ci dëkkam bi. Ad'uka an taj'alu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqaa. Loolu Sëriñ Tuubaa wax ci Matlabul Fawzayni. Maa ngi lay ñaan suñu borom, dëkk bi defuma ko ngir commerce, defuma ko ngir yaxantu, defuma ko ngir lenn, dama ko sanc ngir jaamu Yàlla ak liggéey Alxuraan karim. Kon sëñ Mamour, lii Sëñ Tuubaa bëggoon ci bayit yooyu yaa ngi koy dëggalal. Waaye mbir mi fardu kifaaya la, ndax boo fi gis ku ne ñi fi toog ñëpp, ku ci amul daara am nga yéene am daara, te ñëpp mënuñoo amoon a daara sax laay wax, ndax xam ngeen ne fardu ayn dafa am, fardu kifaaya am. Waaye lii wane ne fardu kifaaya ñun ñëpp ànd nañ ci, mu nekk waroon nekk fardu ayni, far nga teggal ñu ko def fardu kifaaya, mooy jataay bi am. Jataay bi tey mbokk yëpp fi daje, ku amut mën a yéew tamit sa yéene agsi na. Mbokk yi nga bokkal Cheikh Mamadou Moussa Fall ñëpp a ngi toog, sa waajur jigéen waa ngi toog, sa njaboot ñëpp a ngi toog. Kon fardu kifaaya yooyu boobu ñu xam ne da nga leen ko yanul, nga wàccal leen ko, moo tax ñu ànd ak yow ñu toog nii ak mbokk yi kër Sëñ Tuubaa yëpp. Kër Sëñ Tuubaa yi kenn desut, waa kër Sëñ Saliou ngi fi, waa kër Sëñ Baara ngi fi, waa kër Sëñ Modou Moussa ñëpp a ngi fi, seex yi ñëpp a ngi fi. Kon dañoo xam ne fardu kifaaya bi yaa ko yanu, moo tax ñëpp ñëw jàppale la. Ah, di sant bu baax sa rakk tamit sëñ Maxtaar, léegi lañ doon waxtaan, macha Allah tabarakallah, moom it lu mel nii def na ko ci Touba Tawfeex. Léegi laa koy wax, ma ne ko yu mel nii jamono dafa yàqu, dafa doy waar, ndax ñu bare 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 ci yàqkat yi, ñun ñi nga xam ne en tant que dañoo nekk ci terrain bi tey sàmm ndono li fi mag ñu baax ñu bàyyi, rawat na Sëriñ Touba, dañoo gis ñu baree bari lu baax duñ ko wane, waaye safaan ba lañ yàkkamti di ko wane. Tey liñ gën a mën a wane ci sëriñ rek mooy tarxiis, même boo tarxiis ñu sosal la. Kon yu baax yi ngeen di def, muy tabax daara ju mag fële ci Tawfeex koo xam ne àgg na ci 100 millions. Léegi laay gis image yi, xale yi mokk alxuraan kat di wattu, nga xam ne ñu bari ci jataay bi xëy umpule leen. Ma ne ko sëñ Maxtaar, yu mel nii dañ ko war di wane li alxuraan, li misli hada fal ya'malil aamilun. Alxuraan moo ñu wax loolu. Yàlla day wax lu baax bi jàng mu ne eh yéen ñëpp ñoo leen def, kuy def na nga def lu mel nii. Ma ne ko sa yëfi bopp yaa ko moom, mën nga ko nëbb, waaye lu baax nag loo xam ne dafa war a joxe bon exemple, war a gën a sonn nit ñi, kon kenn waru ko nëbb. In tubdu sadaqaat fa ni'ma wa in tuxfuha, loolu alxuraan wax. Joxe sax bu la neexee da nga ko war a wane ne fang, moo xam nit ñi da ngay ngistal, moo xam nit ñi wax Yàlla nee na baax na, waaye boo ko nëbbee tamit baax na. Kon moom it jàmbaar la, gàcce ngàllam. Daara ju rëy ma nga noonu def ko Tawfeex doo xam ne def na ci millions yu bare bare bare. Léegi mat un an nit ñaa ngay jàng, nit ñaa ngay mokk alxuraan karim. Yooyu dañ ko war a wane fii ñu toll, ndax nee naa leen saay saay si ak ñi xamul bëggul lu baax te diaboliser sëriñ si, ñu duñ yu baax yooyu duñ ci wane dara, dara duñ ko ci wane. Kon yu baax yi ngeen def ñun dañ ko war a wane à 100%, nit ñi xam ne li fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon, durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja Musaa tete gaa yaa ngi ci. Kon bu ko defee di sant tamit ñun ñi nga xam ne nag, ndax mbir tamit jàppale ñaar la, ndax ñu mel ne ñoom sëñ Mamoor ñi dañ leen war a jàppale, ñun ñii ñoo leen war a jàppale, ñun ñi nga xam ñooy seen i mbokk. Balaa ba ñu seen benn taalibe bindu ab sec wala benn taalibe yëkkati addi ñëw di jox, ñun ñoo ci war a jëkk jiitu, ñun ñoo ci war a jëkk jiitu. Jàppale gi suñ doom mën nañ ko indi, waaye indi sa doom rek yemul. Nee naa leen pay gi ñu leen fay par weer, loolu li yoon sax man allamaka xarafan foofu mawlaak, ku loo xamal benn xaraf moo la moom. Loolu ak symbole la rek, waaye war nañu jéggi foofu ñun parents yi ak ñi nga xam ne sax seen doom nekku fi, te ñu xam ne ñoom ma suñu Mamoor ñu bokkoon mission bi, mais mu wuutu leen ci, ñun ñëpp dañuy génne seen alal ñëw di ko joxe fii. Loolu nag sëriñ si ñoo ci war a njëkk jiitu, ñun ñoo leen war a njëkk jàpp, ndax dañoo yenu laaj ci woo xam ne ñun ñoo waroon toog ànd ko moom mu yenul ñu ko. Kon loolu tamit maa ngi woote ci mbokk yi, ñun ak ñoom ñoo bokk ak moom rakkam lañ, nañ gën a jàppale ci daara ji, nañ gën a jàppale ci daara ji, nañ leen bàyyi la ñu war a def, waaye bu ñu jàppale. Kon maa ngi ñu jàpp ci daal, ndax lii liggéey bu rëy la, te moom am na yéene. Sëñ Mamour koo xam ñun xam nañ ko baax a baax, ndax guddeeg bëccëg ñoo nekk ak moom sëñ Mourtala Kébé mii, waaye waxam, jëfam, xalaatam lépp mooy nan la mën a fexe ba sëñ Tuubaa ñaanal ci dëkk bi, wajaxul dë ban maskana taallumi wa mawdi fikri wa tafahumi. Loolu ci lay xëy, ci lay gont. Bu sañoon li sëñ Tuubaa moom lu ñaan dana am moom ala kulli xaal, waaye daa bëgg bokk ca ñi nga xam ne dañuy njëkkante pour mu sotte ci seen loxo. Kon loolu tamit même ñun buñ ko mënul, buñ ko ci defelee jàppale, jàppale nañ ko, buñ ko jàppale. Kon loolu ñu ngi ko ci ñu ngi soññ suñu bopp, di soññu bokk yépp, waaye di ko sant bu baax, ndax it ni ma wax rek, sama njabootu ngi fi, njabootu suñ ñëpp ngi fi, macha Allah tabarakallah. Waaye njàng bi am na solo, ndax ku yóbbu sa doom fenn da ko war a surveiller, di ko xool. Waaye li ñu gisagun ci xale yi, yar bi am na solo lool, njàng mi rawatina ko. Kon sëñ Mamour, mboolem parent yi nga xam ne seeni doom nekk na fi, mboolem parent yi fi seen doom nekk, ñëpp ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm.
Ndax lu mel ni lañ bëggoon Touba, ndax lu mel ni daa war a bari. Nee naa ko lu mel nii war naa am, war nañ ko def Guy Mbind, war nañ ko def Daaru Xudus, war nañ ko def fépp, te ñun ñu jiite ko. Ndax dëkk bi bari nañu lu fi rax, lu fi dugg, ñoo xam ne dañuy man alxuraan karim, jàngale tajwid, di def lépp, waaye doom joo leen jox, buñ paree ci moom dana ko yar beneen yar boo xam bokk di Sëñ Tuubaa bi mu doon yare. Te loolu fees na dëll ci dëkk bi. Ñoo xam ne am noo xam sant yi sax la ñor, am na ñoo xam yeneen sant la yoru jege lool, waaye dañoo Sëñ Tuubaa daa jaar penku jaar sow, ndax jër nañ fikray naar yi, gis-gisu naar yi, jox leen suñu doom, jàpp ne alxuraan karim yi neex na, fekk nañ leen yar ci suuf mooy weddi Sëñ Tuubaa. Ñun waa ay en tant que ay liggéey teen depuis 2015, fu ñu gis ñu wax ak ñuy gontu mooy lan lañ war a sàmmee ñoom suñu baay yu baax yi toog ci kër gi nga xam ne ñoom ñii dañoo nekkal ci biir dëkk bi, muy Sëñ Abibu, muy Sëñ Amsa, nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir, ñun ñu war a nekk ci frontière yi ngir sàmm leen. Xam nañ bu baax a baax am na lu ñu ruur, luy ruur loo xam ne ku koy ku yëgul xam nga ko. Am na ñu nekk biir dëkk ubbi daara, si Alaaji Cheikh Ndiaye ñu xam na ci di jàngal alxuraan ju neex, tajwid bu neex, nga jàpp ne yow loolu moo la war a yóbbu sa doom, waaye fekk ña ngi koy jàngal beneen yar ak beneen tarbiya. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel mbokk yëpp. Alxuraan buñ ko jàngale, bu fekkee ne na nga ko bëgg jàngale par mu neex lool, ba pare weddi loolu Sëñ Tuubaa, loolu daray at du jël. Yàlla na ci Yàlla sama borom musal. Kon nag moom daaraam yi bokk na ci daara yi nga xam ne dañuy ñëw fanq loolu, dañuy ñëw yooyu ay défi la, ñëw maanaam jéggi ko jàll. Kon ñu ngi soñ si ba soñ ñëpp di ko ñaanal Yàlla sama borom, Yàlla na Yàlla àggale daara ji ba fa nga ko bëgg mu am, ndax du alxuraan kese la fi jàng, waaye bëgg na fay jàngal mboolem xeeti xam-xam yi nga xam ne Sëñ Tuubaa moom la doon ñaan ci dëkk bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.